Jërë ngeen jëf mbokki internet yi bàyyi xel Dakar Live, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Muy mbégte daal di dalal sëñ Mame Cheikh Touré Kamalu Bamba. Sëñ Mame Cheikh, maa ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen dellu siyaar, di siyaare groupe bi nga àndal yëpp, di nuyu mbooleem ku nekk ci Sénégal gi ak ñi nekk bitim réew. Ñoo ngi leen di nuyu, di ñaan suñ kàddu fekk leen ci jàmm. Di ñaanal kilifa diine yee kilifa aada yi, suñ borom defal leen jàmm.
Jërëjëf mbokk yi, ñu war a waxtaanee ci wàllub xam-xam, waxtaan ci ñaan, càngat, waaye waxtaan tamit ci wàllum muslaay ak nopp. Bi ñu koy dooree, sëñ Mame Cheikh, bokk na ci actualité politique. Gis nañu jamono ji Ousmane Sonko, coow li tàmbali waat na ci feebaram bi nga xam ne wax nañu ni moo ko dal jamono ji. Alors ci wàllum baatin, Ousmane Sonko, wér gi yaramam.
Waaw, xanaa di ko ñaanal Yàlla suñ borom mu teggi nattu yi ci Ousmane. Tellement que nag man ànduma ak moom politiquement.
Ousmane Sonko.
Waaw, waaye kenn mës a dégg sama kàddu gi jëm ci moom lu ñaaw. Ba problème yi commencé ba léegi, heure bu ñu ma defalee interview dañ ma ci laaj. Waaye Sénégal fi ñu toll, tànn ñu imam ku war a defar réew mi, dama ko baaxoo di waxee, lañu defar. Te jub googu Ousmane wane na ko. Mbooleem ñi nekk ci boppu réew mi ba ca suuf, Ousmane moo leen gën a jub. Te jub la ñu wut cim réew, moo leen gën a jub.
Lu tax nga wax loolu?
Waaw, daa boo gisee ma njëkk ne tànn ñu imaam, coow la, coow la njëkk a jug ci moom mbirum jigéen, kuñ ci toppee jàpp ko, muy man muy kacapale ba. Kacapale ba ba ca suuf, kuñ ci topp ci mbirum jigéen jàpp la ci koso bi. Loolu mbirum suñ borom la, nañ ko bàyyi ak suñ borom. Ba fii may waxee yow, bañ ko dalee topp ba léegi kenn def ko. Ak njub nag, li may xamal ne ak jub na, impôt domaine la doon liggéey, kenn mus a génnee 100 francs ne moo ko sàcc. Ca maanaam ministre yi liñ sàcc yor ci soto liggéey mun leen koo may. Te génn kër la yor ak kër gi yaayam dëkk. Te kër gi yaayam dëkk, bu ma juumul, këru ndono la goo xam ne si bàyyi ma ko moom. Génn kër la am ci Ndakaaru. Ousmane na leen gën a jub. Nañ ko dimbale ñi bàyyi ko mu bokk. Du dimbale sax, far force la war a doon. Ndax bañ demee ci beneen attekaay ba nekk Casamance, neenal nañ seen yëf yi. Ci ay tappale képp la ko gouvernement bi jàppee. Gouvernement bi ak ministre yi ci ay tappale képp. Te bu fekkee am réew buñ dee 95%, boo ko xaajoon benn wàllu xaaj bépp mu wóor na la ci sayir moom lañ àndal, war nañ koo bàyyi mu bokk. Keneen ku bëgg a bokk bokk, waaye bëgg a tànn say mbër jiital ko, bëgg a gàllankoor doomi jàmbur, dafa doy waar.
Ndax gisoo ni ci wàllu xam-xam, Ousmane Sonko tey bu demoon bay déposer listam du am problème, ndax jafe-jafe wàllu wér-gi-yaram bi nga xamante ni jamono ji nekkee na ko?
Liggéey na impôt et domaine ba niñ ko fa jëlee, kenn mu sa yëg ab feebaram, te liggéey ba moo ngi ko doon doxal. Lépp luy société, Ousmane maanaam contrôlé na la fii ci biir dëkk bi. Kon mën naa yorum réew, mën naa yorum réew di. Nañ ko bàyyi mu bokk, keneen ku bëgg a bokk bokk.
D'accord. 2024, ndax gëm nga ni dina bokk ci ñi samp seen dënd?
Ah, mbay mu ñorul nag mënuma cee natt asek, waaye man sama yéene ànduma ak moom, waaye bu ma sañoon mu bokk, lu ko Yàlla jox mu jël.
Lu tax àndoo ak Ousmane Sonko ak tagg bi nga xam ne def nga ko ko?
Non, damaa gëmul politique am rek, loolu la.
Sa xel moo dalul ci moom?
Non, du ban xel mu dal. Sénégal ki fi nekk nii, lu ma defal defu lu ma dara di, te moom laa àndaloon. Macky Sall diiru muy bu doon wooteeg troisième candidature, moom laay wooteel te moom laay jàppale. Bokkul. Amadou Ba moo ko doy, Amadou Ba doyuma. Waaw, loolu am naa ci droit. Nit ki du ku la doy rek doy ko. Ousmane Sonko nag, man damaa doyut, waaye ci ak jub ak li ñu tànnee njiitum réew, Yàlla def na ko ci moom. Man nangul ko ko ak dëgg la rek, waaw. Waaye Amadou Ba doyuma mais fi Macky Sall teg.
Ci zahir, ci baatin, 2024 opposants yi ñooy jël réew mi wala ñi nga xam ne ñoo fi ne jamono ji?
Amadou Ba mii de du ko jël moom. Waaw, Amadou Ba du jël réew mi.
Lu tax nga wax loolu?
Loolu moom dama koo teg fu leer.
Ci wàllu xam-xam nga ko teg?
Billaay wallaay wataalaay, Tiwaawanoo, Tuuba, Njaasaan ak Kunti yeeg Mbayee nag, ñëpp bu ñu nekkoon ci ginnaaw Amadou Ba du jël réew mi.
Ah, sëñ bi, li nga wax doy na waar de.
Ah, ëpp na waar, muy ab tool. Xam nga maanaam, gis nga kilifa diine yi, ci ñi ma ko sañ a wax ak dëgg Yàllaa ko moom. Te mbirum diine ak mbirum gouvernement, mbirum fal, mbirum suñ borom la. Suñ borom moo jox nguur ku ko soob, moo ko di ko soob.
Amadou Ba ak ni
lu la état mën a defal ba nga juddoo nga commencé nangu 200 jàmbur, da ngay judd rek. Am na ñoo xam ne si fu ñu la séenee ngay jug ak a daanu di raam.
Dañ génnee 100 wala 200 ngëbal la ko. Nit ñi dañoo sonn ci Macky Sall ak kii mu fi teg ak ñëpp, ndax même gouvernement la, même système la. Gone yaa ngi dee ci géej gi, courant bi seer na, dund gi seer na. Barki Demba Njaay damaa nekk Touba gii, Touba sama ndoom si feebar, ñu dem Philippe Senghor bi, pédiatrie bi ne ko maanaam dañoo baare ci réew mu toll nii ak gone guy naam parental. Xam nga kon réew mi doxul moom. Nga bool ko bëgg ko jox Amadou Ba. Amadou Ba Macky Sall teg ko fi si say nopp, waay bàyyi leen seen caaxaan yi.
Boo ci jiital mu dem.
Maa la ko wax, nañ bàyyi Sonko mi mu bokk.
Yaa ngi jaxase carte APR de.
Waaye du carte APR, Amadou Ba du jël réew mi. Barkeb Cheikh Ahmadou Bamba, élection yi bu amee Amadou Ba du jël réew mi.
Waat nga de, fu leer nga ko teg.
Barkeb Cheikh Ahmadou Bamba mi ma yaakaar addina ak alaaxira, jiital ko sama digganteeg suñ borom, rasulillahi di sama yenant, suñ Tubaa di sama jëwrin, Amadou Ba munta jël réew mi, du ko jël.
Ba ñu yegg ci.
Incha Allah.
Ayca, ñu dem ci beneen actualité, dem ci wàllub làmb. Ku nekk xam na ni jamono ji le 5 novembre Modou Lo ak Ama Baldé war nañoo sëgg bëre. Sëñ bi, boo ma doon wax jamono ji ñoom ñaar kan moo ci gën a jekku, muy Modou Lo muy Ama Baldé?
Ama Baldé na bàyyi làmb ji ñu renvoyé ko ba beneen yoon.
Ah.
Waaw, ci mbirum saayir laay wax nii rek, na bàyyi làmb ji ñu renvoyé ko, ndax wérut mën a bëree, na génn wax nit ñi dëgg te Yàlla rek tax. Waaye Ama ci jëm boppam wérut mën a bëre, na bàyyi ñu renvoyé ko.
Loo bëgg a wax foofu?
Dafa wérut mën a bëre.
Wérul maanaam ci physiquement?
Ci lépp kay. Waaw, loolu jeex na, waaw, wérut mën a bëre.
Sëñ bi, li nga wax waa Pikine bëgguñu koo dégg, te lu doy waar ngay wax ni.
Man de Pikine Pikine laa dëkk, na bàyyi ñu renvoyé ko la 5.
ndax làmb ji li ci des bëreetul.
Na bàyyi ñu renvoyé ko rek, bu ko defee maanaam Modou dajeeg Boy Niang ci la 5 ba bu ñu fekkee mën nañ ko ca taxawal. Ñu bàyyi noonu.
Ndax dañ ko jekku ci mystique?
Non, dafa wérut. Kenn jekkoo ko ci mystique, waaye dafa wérut. Waaw.
Kon làmb ji bu fekkee Ama forcé na bëre ko le 5, lu ko ci mën a fekk?
Ah, lu ko ci fekk de Yàllaa ko xam, waaye daal ñoo ngi koy man bu ma doon ñaanal yor ndam li sama loxo, Yàlla na ko Ama Baldé jël. Waaw.
D'accord.
Su ma yoroon ndam di ko joxe, Ama Baldé Yàlla na ko jël.
Ak fi réew mi toll ak tension bi jamono ji ni mu bëree, làmb ji renvoyé nañ ko budul benn du ñaar. Tey bu fekkee da nga wax ni wérut mën a bëre jamono ji te li ci des bareetul, kon su ma déggee bu fekkee ni médical am na, làmb ji wóor na est-ce que pour mu am le 5, sëñ bi?
Tension moom du ama am ba raw Ousmane Sonko mi nekk ci koso bi. Te yow mii di ma laaj ak ñii di ma seetaan xam nañ ne ay tappale képp ko bàyyi ci koso bi. Am déet?
Sonko.
Ma ne yow mii di ma laaj ak ñii di seetaan ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko ay tappale képp ko bàyyi ci koso bi, waaye du dara.
Maanaam lu ñu lett la.
Ah, loolu moom yàgg na. Ay tappale rek, ndax attekaay ba nee na nañ ko jox ay fiisam mu bokk ci élection yi. Nga déggaat ne maanaam ñoo ngay dem di def recours, état ngi dem yebal nañu xuma seen lan muy dem def Ah, Mame Mbaye Niang moom loolu Ousmane Sonko njëkk koo wax te mujjewu ko wax, te ci internet bi boo duggee gis ko ñeneen ak ñeneen wax ko.
recours. Ak Mame Mbaye Niang.
Dégg nga, Mame Mbaye Niang lim yor ci xaalis jabaram génn ko fii di ko wàññi, liggéey mënu koo maye. Macky Sall dafa waroon raq ndigam tëj ko ci koso bi. Waaw.
Sëñ bi, Mame Mbaye Niang nekk na fi ministre bu dul benn du ñaar.
Ministre ab salaire bi dafa tax ma am sa jabar di yor ay 300 nangam millions ci salle di ko wàññi.
Mais foo teg ni tappale la amee alal googu?
Mame Mbaye Niang liggéey fi lu ko may alal. Doom da affaire ci état rek la ma sa liggéey.
Mais nekkoon na fi ministre de la jeunesse, amoon na salaire.
Salaire. Nga war cee dund, war cee dund sa njaboot, war cee dund say militant, mënu koo may lim yor. Waaw. Ñuy jaay foo béyee bu ñu àndee gouvernement bu ñu leen tëjee 2 weer 3 weer tëj leen. Ñi ci koso bi, ñi ci koso bi nga xam ne ci ay bëy ak yooyu lañ sàcc, tëdd nañ ay 300 4 ans. Sàcc yi maanaam ministre yi sàcc sàcc ba doyal, doo ci gis kuñ fi tëj weeru mat. Bougazelli ca Géejawaay yor na fi foo béyee, ñëpp gis ko ci internet bi, maanaam ñu jàpp ko motu 6 mois mu génnaat di défendre Macky Sall. Am réew nag fii demuñu bay àttee ci dëgg. Ñun liñ gis Sidna Omar nga xam ne si mooy ñetteelu xalifa bi Yonent bi doon ko àtte woo, donte mënuñoo yegg foofu, waaye ñi xeeñcu maanaam tànk ñooñu, réew mi du am jàmm. Te ñi ñi jiite tamit duñ baax ba mukk moom. Waaw, Yàlla day teg ñoo xam ne si maanaam dañuy jaay doole rek.
D'accord.
Loolu nag ñun ñoo ko mën a xeexal suñu bopp. Te ñi ëpp ci askan wi nee nañ Ousmane Sonko maanaam dëgg googu moom gis nañ ko ci moom. Léegi nañ ko bàyyi mu bokk rek, bu jëlee réew mi, bu doxalee premier mandat gisuñu ko ci moom nag, li ko fi tegoon moo ko fi jëlee rek.
Rawate rek nit ñi génn ci mbedd mi, Ousmane Sonko abal ñu keneen toog.
C'est important. Ayca, ñu tàggatoo ci wàllum actualité, nga ñëwaat ci sama question. Le 5 bi ñu dëgmal, muy combat Modou Lo ak Ama Baldé. Sëñ bi, ba ma doon wax tey, fan la ndam di xeeñ bu dee combat bi am na?
Ndam moom Yàllaa ko yor.
Waaw.
Waaye man bu may ñaanal Ama Baldé, Yàlla na jël ndam li. Waaye bu ko wóoree na wérut, na bàyyi. Te moom wóor na ko wérut.
Ama Baldé wérul?
Déedéet.
Kon médical yi ñuy laam-laame ak ñàkk wéram gi ñuy laam-laame, sëñ bi, lu am la?
Yàlla xam na ne Billaahi warabul kaaba, Ama Baldé wérut. Am na ci ndigg li problème, cuisse bi am na problème.
Ah.
Wérut. Sérieusement laa wax ne li may wax du mbirum bâtiment bi mel ni ñu Ama Baldé wérut. Na bàyyi làmb ji ñu renvoyé ko, mu dem seeti leneen. Waaw.
Boo amoon sarax yoo koy génnee doo?
Dara.
Na bàyyi rek, bañ a bëre.
Waaw.
Ñu renvoyé combat bi.
Sama Allahuma daal, Yàlla sama gimiñ gii jaar na ko mu jëm ci Sidna Mohamed, may tawasulu ci Sidna Mohamed. Bu ñu demee boobu sëgg munta ñàkk bañ am, Yàlla na Ama Baldé jël ndam li.
Ayca, lu am solo. Ayca mbokk yi, di leen fàttali rek ba tey ñu war a waxtaanee nag jamono ji ci wàllub xam-xam. Sëñ bi, ñu njëkkee ko ci wàllum listixaar, ndax bokk na ci li nga xamante ni yaakaar naa ni mooy buntu ceetukaay yi. Boo doon dikkaat ak man njëriñu listixaar.
Waaw, listixaar moom jëmmi seet sax la ñuy wax, jëmmi seet, ndax am na ñoo xam ne si seeni soxla mënut a xaar ba guddi, te bu dee listixaar kenn nit rek nga mën a jël par guddi.
Ah, ñiy jël ñeent ba juróom nag?
Waaw.
Sëñ bi toog na ak sëriñ mu ne moom juróom lay xoolal.
Man boog man.
Waaw.
Kenn nit laa mën a seetal par guddi. Bëccëgu Yàlla gi nag yaatu na. Ci suuf laay seetee. Boo ñëwee ma tombale ci suuf. Bu fekkee ñëwoo da ngaa woote, bu ma jëlee li ma soxla ci yow ba noppi, ma seetal la ci suuf. Waaye bu dee listixaar jug naafile sol lu weex, ci li ma jot a xam ak li ma jot a gëstu, kenn nit lañ ko mën a defar par guddi.
Ah, sëñ bi, yaa ngi weddi waxu ñu doon wax naan juróom la ñuy seetal ak ñeent.
Non, xam nga Weddi ak saxal ñëwul. Juróomi ngir ñoo am te génn dëgg rek moo am. Yénent bi rek la Yàlla mujjee yónni ci ñun. Keneen ku dul yénent bi rek say wax am na luñ ciy jàpp, am na luñ ciy ba. Waaye dama ne yow boo yoroon sa téere di gës, maanaam ci listixaar yi nga xam ne si man jot naa koo gës, moo xam yi ñuy naafile la, moo xam ñi jàng ci ñeenti xibla yi, wal ci kaw wal ci suuf, benn nit nga mën a jël ajoom, ndax boo noppee da ngay tëdd nelaw. Boo tëddee nelaw, liñ lay wan ci lañ la koy wan. Xanaa doo tëdd nelaw yeewu waat nangam ak nangam, bëgg a jugaat defaat nangam ak nangam. Ah, googu jot de man awma ko jug, maanaam karmet li may karmet ba noppi wëlbati ko naafile waat defaat keneen keneen. Kenn nit lañ mën a jël par guddi listixaar ci lu logique.
D'accord.
Lu logique, lu xel mën a nangu, kenn nit nga mën a jël, boo noppee nga wax koy soxlaam. Waaw.
D'accord.
Waaye bëgg a listixaarloo ñeent nit, da ngay yandoor wala nga biddanti.
D'accord. Lan mooy njëriñu seet?
Waaw, njariñu seet moom li koy saxal bëri na. Namrud bokkoon na ci ñi gën a mag ci histoire, ñi xam histoire, bokkoon na ci ñi gën a mag. Ay xamtukatam ñoo nekkoon ki la fiy jëlee, mooy ñiy seet. Boo déggee xamtu, baatu xamtu mooy ñiy seet. Ñoo nekkoon kuy folli sa nguur gi léegi mu ñëw. Ci la suñ maam Ibrahima juddoo. Xanaa Firawna barki démboo Njaay mi ngi képp nga xam ne si moo dajeek Musaa, maanaam ñiy seet ñoo nekkoon ki la jëlee sa pale bii ci atum nangam lay juddu. Kon xam nga seet moom lu wér a wér la. Seet dana tax maanaam nit ki xam ab saraxam. Seet dana tax tey jii boo demoon ba jàpp yoon bëgg a tukki, ñu génne loola sa saraxu nangam, mu yombal saw yoon. Seet dana tax boo nekkoon ci place ñu la fay xeex, boo seetloo ba noppi mën ngaa génne sarax boo xam ne si maanaam lu waay def mu këppwaat ci kawam. Kon seet bari na ay njariñ.
D'accord. Tey ñi nga xamante ni dañuy xëy di génne sarax rek ne ah, jarul may seet, naa génne sarax rek.
Waaw, sarax moom Sëriñ Tuubaa sama yaakaar, du ma ne yaakaar yi ñëpp, sama yaakaar wax na ci Masaalik, benn sarax dana fekk 70 ne deewin wu ñaaw. Xam nga sarax ay façon la. Li la sëñ bi wax nga saraxe ko, da nga ko sarax ngir am loo tiit, am lu mu la fenqal. Waaye sarax gépp doole nag mooy yow nga jël ci saw ñaq nga saraxe ngir Yàlla te ab sëriñ digalu la ko. Xam nga ñaar yooyu ba tey am na sew-sew bi ci nekk. Ki nga xam ne dafa yëkkati ñaqam rek togg aw ñamam, wala mu yëkkati xaalis, wala mu jënd tiise saraxe ko ngir Yàlla, bokkut ak ki nga xam ne si sëriñ bi dalaa wax lu la tiital nga génne ko sarax. Bee moo ëpp doole bi nga saraxe ngir Yàlla, nga xam ne si da ngay jënd loola neex la nga saraxe ko, moo ëpp doole.
D'accord.
Waaw.
Tey bu fekkee ni maanaam damaa ñëw rek génnee sarax boo xam ne diggaluñ ma ko, maanaam loolu dama ci am ngërëm bu Yàlla, waaye duma ci am la nga xamante ni moom laay jublu, muy këyit bu may ut wala li ni mel.
Ngërëmul Yàlla moo ëpp doole lool di. Xam nga lii nii dangaa seetlu ñun la génneel nangam. Xam nga nit koo gis rek suñu borom boole na ko ay rafaan.
Waaw.
Fi mu toll nii maanaam en général nit ñëpp la ñaan la nga am rab, rab ñëpp ko am di. Ndax ñëpp am ay àndandoo. Dégg nga, loolu jur nit di ko wax nit. Dégg nga, am na ñoo xam ne si nag seen biiri famille sax da ngay gis ne moom nii mooy sarax bi, lii mooy nangam, lii mooy nangam. Nga xam ne si dañoo yor ay tuur ak ba suñ mbokki léebu yi nga xam ne si maanaam gis nga li ñuy def ci taatu géej géej yooyu. Bokkut ak yow uniquement nga liggéey ñaq xaalis ni mu jafee nga sàkk ci dara saraxe ko te Yàlla rek tax. Ba tey bokkut ak asaka nga xam ne si da laa war. Sarax te Yàlla képp tax moo ëpp doole sarax bi la sëriñ bi wax. Moo ëpp doole, mënuñoo yem.
D'accord. Alors ñu wax ci wàllum biddiw, ndax gis nañu ñi nga xamante ni dañuy jóg maanaam di liggéey nit muy jafe lool. Alors biddiw boo ma doon xamalaatal tey biddiwub doomu aadama.
Nit suñ borom da koo fonk doomu aadama.
Waaw.
Iblis nekkoon na njiitu malaaka yépp. Liggéey nit ba jàpp ko yombul.
Yombul.
Non, yombul ci lu bon. Yombul ndax suñ borom da koo garanti te suñ borom lu suñ borom bind rek bëgg na la. Mbëggeel gi ci mbëgg gi mu bëgg doomu aadama. Xanaa xamoo ne Iblis li tax état yi am solo, Iblis dafa am état suñ borom, moo tax moom la suñ borom di mujjee rey, ci ñi mu mujjee rey ci lay bokk.
Waaw.
Faaw nit ñi dañuy jeex maanaam ñu doog a rey Iblis. Waaw, dafa bokkoon ci gouvernement ba nag, xam li ñuy dogal ca pale ba.
Moom Iblis.
Waaw.
D'accord.
Ndax bi suñ borom bëggee bind suñ maam aadama, is qaala rabbuka lil malaa'ika inni xaaliqun basharan min tiin, da leen a woon leen damaa bëggoon a bind nit ci ban ak ci dama ko bëggoon a bind ci suuf ak ban. Ci suuf ak ban. Léegi bi damaa bëggoon ngeen sujjootal ko. Ci gàttal bi malaaka yi sujjoot ba yegsi ci Iblis, ñu ne ko yow da nga dul sujjoot, da nga dul sujjoot, ci la Iblis bañee. Loolu mooy indi jafe-jafe Iblis ak nangam, ndax rëy rëy gi mu wane ci kanamu suñ borom moo tax ak rëy suñ borom rek moo ko jagoo. Waaw, moo tax yu ci bëree bëri doomu aadama na koy delloo ci Yàlla rek. Waaw, nit ki ñëw dafa dalaa yaakaar ne yow yaa gën a xam yoon wi ngay jaar suñ borom, moo tax mu ñëw ci yow. Waaye yow mi ñaan wala ngay taxaw ci écran bi di wax ak nit ñi, wax leen loo xam da leen delloo suñ borom rek. Ndax li nga war a am du nit ñi la koy jox, Yàlla mooy tàggat nit koo xam ne ci force day ñëw jox la li mu koy jox. Loolu boo xamee noonu rek mbir yi da nga koy oyofal, nga xam ne lii Yàlla fi nga toog, Yàlla li ngay wax mbirum suñ borom la.
D'accord, sa biir ay kàddu wax nga ni maanaam liggéey doomu aadama ci lu bon jàpp ko yombul. Ñi nga xam ne dañuy wax ni dañuy liggéey 24 heures ci 24 heures te liggéey bi day nangu.
Ah, loolu moom da ngay laaj ñi ñi liggéeyal ba xam moo ngi nangu rek. Xam nga li nga xam ne si moomoo ko sañoo cee dogu. Li nga xam moomoo ko sañoo cee dogu. Tey ji banque yi yaa ngi gis banque yi, ñi baal ma ci kàddu gi, dëmm yi. Ñoo ngi kii nañu te mënuñu bi set ñi jëfandikoo nit ñi, te nit rek la ñuy woo. Yow bi set boo sañoon lekk dibi yàpp nooy nga dem jëfandikoo ko ci dibiteer bi. Waaye léeg-léeg suñ borom jox la njëggi, léeg-léeg mu xañ la ko. Noonu la mbir yi demee. Day am loo xam ne coone yemi laaj, Yàlla xam na ne man mi jërulu ma ko. Waaw, pour natt ko sama bopp. Léeg-léeg nit sant la liggéey boo xam ne si nga ne mënuma ko, fekk jàng ko ba maîtriser ko, waaye coono ya may yemi tàggu yemi toggoo kii du la fay lu ko jaral, te boo lekkee xaalisam da ngay continuer di nelaw. Moom mu ne sëñ bi ñaan na ma gisu. Waaw, day am yoo xam ne jëru ko, mën naa am nag am na, waaye coono yemi laaj pour nit ki def ko, nga jug war a dem gas ci bàmmeel suul fii, war a wut aliwooy xànjar teg ko ci taal ay këriñ sikkar li ngay sikkar ak nangam na, loolu jërulu ko ñu bari. Mën nañ la ko wax mu dugg sa bopp nii ba nga am xel mu dal, waaye jëruñu ko lu bëree bëri.
Da ngay yëngu ci wàllum dëddale?
Ah, dinaa ko def nag, waaye ci anam laa koy defee.
Ci yan anam?
Waa, xam nga ki ñu xas takk, kooku doo ko dëddale. Ki ñu xas takk nga xam ne si takk nañ ko rek, doo ko xas dëddale, doo ko dëddale. Ci kër gii ma dëkkee rek, kër gii ma dëkkee, nit masama seeti ne ma sama jëkkër de day ñëw te bu ñëwee day takk. Fekk na moom ay mbokkam waa Guinée lañ. Ay xool nañ ko bañ defal ko ñaan ne ko ngóor si di ñëw. Mu ñëw toog fii nii, ma ne ko ah dana ñëw. Mu ne ma ne ko Yàlla xam na ne dina ñëw. Ba ma ko ne ko de dana ñëw nag, waaye ne ko takk gi mën na maa fexe ba du am. Moom mi ma sol moom ak xottil. Mu ne ma ne ko waaw. Mu ne ma ñaat la, ma ne ko fay ma nangam. Mu fay ma. Ma ne ko bu ñëwee Dana ñibbiwaat te takk gi du am. Mu ne ma bu ñëwee ñibbiwaat te takk gi amul, loo bëgg ma defal la ko. Waaw. Xam nga ki nga xam ne si tamit maanaam doomam moom ci yoon di jàng, mu wóor na ko doom li mu nekkee di sagoom te sëy amagu fa, loolu moom man ngaa dëddale. Waaye ki nga xas nag moom takk nañ ko ci farata Yàlla sunnas Muhammad, loolu moom du ma ko dëddale.
D'accord.
Waaw.
Alors ñu wax
Xam nga dëddale ay façon la, nit da nga ko dëddaleeg sàngara.
Waaw.
Da nga ko dëddaleeg kum tox. Da nga ko dëddaleeg dem boîte. Waaw.
D'accord, dëddale ay façon la, waaye di nga dëddale ci wàllum cigarette, di nga dëddale ci wàllum sàngara.
Même ci Nit ak nit sax naa ci dëddale, waaye ci li ma la wax rek.
Ci anam boobu rek.
Waaw, ci anam boobu rek Waaw, xam nga Malick du takkum ñaareelam, aawam ñëw nag na ma dëddale ko may dëddale.
lay yem.
Déedéet, ndax ku ma dëddale woon na sama ñaareel, sama aaw bu demoon dëddale ma sama ñaareel du ma neex.
Te da ngay boole ay diggante.
Maa ci sut. Waaw. Lem lii lem la, lem. Jigéen gu ko am, bu soobee Yàlla, insha Allahu taala, sa jëkkër du la takkal wujj.
Lem gi.
Lem gii. Xam nga nag Sénégal dañoo bëgg lu yomb, léeg-léeg dañ koy wut naan dama ko bëgg a bokk ak keek, dama ko bëgg a lu mu seer seer, yow wut ko nga denc ko sab saak. Heure bu muse ñëwee nga def ko sa kanam, doog a ànd ak muse. Bu soobee Yàlla ñaar yi moom loo ko wax dana ko def te du la takkal wujj.
D'accord.
Ah, loolu neex na.
Buteelu lem bi ni mu bindoo, sëriñ bi, boo ma ci doon wax, ndax li nga wax ni maanaam soxna si daf koy def ci kanamam ba noppi soog a jëfandikoo borom këram, butéel bi ni mu bindoo, ndax da ngay diw lem bi ba noppi jël li utiliser ko wala?
Déedéet, xam nga lii nii, lii ak mànq la, danga koy def nii. Mu mànq ànd naag lu ndaw, ab saaru lu mel ne pikiir, danga koy def sa kanam nag sa sàkkara. Boo ko defee nii nga paccal ko ci nag, daal di jox monsieur mu xéewalu. Bu reeree, bu monsieur reeree ba suur nag nelaw. Bu soobee Yàlla loo ko laaj mu jox la ko.
Loo ko laaj mu jox la. Te diggante bi day gën a neex.
Barke alxuraanu karim kay.
Kon lii ab noob la.
Waaw, dana yëngu ci noob, waaye dafa am leneen lu bokkut ak noob. Waaw, xam nga noob moom day jàpp ka ba. Waaye lii moom bu soobee Yàlla boo tegalee 3 fan. Heure bu monsieur ñëwee nga fexe ba jox ko. Heure bu monsieur ñëwee nga joxe fexe ba jox ko mu reer. Ah, bu soobee Yàlla moom tabarkaal.
Mais sëñ bi, nopp bi nopp bu doy waar la.
Gu yéeme, am na ñu ko jot am moom, am na ñu ko jot am. Waaw.
D'accord, te ci li muy yëngu day gën a neexal sëy, gën a rattaxal diggante bi.
Am na genn kilifa ma defaral ko pour moom da doon jaay sax, waaye tasanteeg jëkkëram ñibbisi nag. Waaye leneen moom li ma ko jot a jox moom du ko jaay, di ko jëfandikoo.
D'accord. Alors fas yi nga teg nii ci suuf mu nekk fas yu am solo, fasu ndigg, fas yi lan mooy njëriñam?
Malick, xëccal fas gi.
Malick.
Malick, xëccal fas gi bu baax a baax, Sénégal yi yëpp gis ko.
Malick da cee takk.
Loolu moom wóoruma. Wuy ma.
D'accord.
Li ma la ciy wax yow mii, ku ñëw boo amutub xaalis wàcc fii, maanaam garanti. Boo ko takkee 3 fan commencé ànd sa soxna, 3 fan yi nag doo ci sëy. 3 fan yi boo ko takkee 3 fan yi doo ci sëy. Am na góor ñoo xam nag mënuñoo muñ benn fan moom. Waaye boo ko takkee 3 fan commencé ànd ak sa soxna, ah, xuma da nga def une heure de temps de, waaye 40 minutes moom da nga ko passé moom. Du pour ku tële, ku gaaw a daanu la, koo xam ne si maanaam balaa sa soxnaa daanu nga daanu, yaa moom fas gi. Foo mën a nekk takk ko 3 fan doog a ànd ak sa soxna.
D'accord.
Bu la neexee bul yónnee benn dërëm, waaye yónnee garanti lu dul dante dama ko jël. Xam nga gars yi moom dante sax léegi dañ koy wàcc fenn dem wutiwaat beneen.
Kon fas bi ci kàttan lay dox. Waaw.
Moo xam passeport, moo xam leneen, moo xam sa carte grise oto, bu la neexee nga ñëw wàcc ko fii. Dem takk ichin, bu doxee nga doo ko fay.
Kon moom ci kàttan lay yëngu.
Da ngay sëy bu baax a baax a baax moom. Waaw, yi boo ko takkee moom bu soobee Yàlla, wala yow nga wutal ko sa alaaji. Bu soobee Yàlla loo ko jox ci ginaar dana la ko delloo. Na ginaar yi saf jinjeer rek.
D'accord.
Barke borom Tuubaa, bu ginaar yi safee jinjeer kay loo ko mën a jox dan la ko delloo. Waaw.
C'est important. Kon bii moo gën a yomb sunguf yeeg reen yeeg yi ni mel, ndax bii yaakaar naa ni bu fekkee ni dafay dem ba 45 minutes kon lu baax la.
45 minutes dama ko wax rek, waaye mën na koo ëpp. Ndax day am ñoo xam ne si fi mu toll li leen daan loo rab la. Am na ñoo xam ne si graisse moo leen daan loo. Da nga gis maanaam jigéen, góor goo xam dana daanu ba noppi te sàkkaraam sax du jot a wàccagul. Graisse gu bëri da koy def ci nit. Waaye yii boo ko takkee 3 fan te sëyoo, boo commencé ca ñeenteelu fan ba, bu soobee Yàlla sa soxna moom dana la laaj loo naan. Te lu mu gën a tilim saw yaram gën a baax. Waaw.
Lu muy gën di yàgg di gën a baax.
Waaw.
C'est important. Ayca ñu dem ci wàllu rab.
Ndax bokk na ci li nga xamante ni dafay indi ay jafe-jafe, rawatina gàllankoor yi nga xamante ni rab daf koy indi. Sëñ bi, boo doon wax ak boo doon différencier maanaam rab ak jinne, boo leen doon différencier ñoom ñaar.
Rab de moom ñun sénégalais ñoo koy wax rek. Waaye jinne la.
Ah, benn la kon.
Wa maa xalaqtu linsi wal jinn. Yàlla nit ak jinne la bind ci mbindaafan yi yu xaw a nuroog ñun. Jinne ji nag dafa am jinne joo xam ne si ab jullit xàqan la. Dana sopp nit, dana feeñu nit. Awma ko nag, damay leeral ci mbir mi am si xam naa ko te gëstu naa. Junne dana la sopp. Waaye am na junne yoo xam ne si li ñu bëgg mooy nit kuy sàgganu. Am na ñoo xam ne si tamit xemmemteef yi bon yi mooy kuus yi sama mbokki jigéen ñi kuusoo. Nga xam ne si buñ paree daa ne ko duñ ko def ci poubelle, duñ ko def dara, daa nekk dañ gis jigéen ñoo xam dañoo xaw a sàggan daal.
Serviette hygiénique yi ñuy utiliser bu ñu gisee mbaax.
Waaw, noonu la tudd.
D'accord.
Mooy kuus yi rek yi ñuy kuusi xale yi.
Waaw.
Yooyu xeet yooyu dañ ko bëgg. Mooy waral dafa am yoo xam ne si day neex a faj, am na yoo xam ne day naqaree faj. Même ki judduwaale sax mën nga koo dànk, waaye day am yoo xam ne si bu xasee ba dugg ci yow ba chronique ci yow day naqaree faj. Mbirum rab nag, nit kuy wax boo sañoon say mbokk seetaan ko ba seede ko. Man sama maam ji meññ sama waajur wu góor da daan ne kuréel leen ñu kuréel, mu ne dëbb leen ba suuf si xonq coy fee ci Tuubaa. Waaw, ba ne rab bi jàpp diw mi dee na. Loolu def na ko mintu miraaran. Loolu moom nit du ko weddi. Sama maam bi jur sama waajuru góor da daan wax kuréel leen ñu kuréel, yore yat ñuy dóor di su dóor ba suuf si xonq coy, mu ne bàyyi leen, rab bi jàppoon diw faatu na. Mënuma lépp nag, waaye am na lu ma ci Yàlla may. Waaw.
D'accord.
Loo doon doon mbir am loo ca ba.
Lu leer.
Waaw. Loo doon doon mbir rek am loo ca ba.
Dangaa bokk ci biir.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla, yëf yi neexul nii rek ma ñëw ci naan dama ko donn, dama ko gës, dama cee sonn. Ba may génn di ko jàng yàgg na. Mali laa njëkk a jàngeel lasaraar, kon saa xam-xam yi ñuul yi ca quartier bañ naan ñara laa ca biir Amdalaay. Fa laa njëkk a toog jàng gëstu li may gëstu doog a ñëwaat. Waaw, Yàlla daal may nañ as tuuti ci mbirum lasaraar.
D'accord. Ayca, ñu tàggatoo ci wàllum kayit, ndax gis naa benn passeport bi nga xam ne teg nga ko ci suuf, te Yàlla suñu borom am na loo xam ne may na la ko ci wàllum visa. Bari na ñi nga xamante ni am nañu jafe-jafe boobu. Ci tënk, wàllum visa tey boo doon baaxewaat rek ñi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Waaw, loolu nañ ko leb ba semaine bee di ñëw.
Incha Allah.
Ndax dama cee war a yaatal, am lu ma ci wan Sénégalais ñi teg ci seen bët. Maa ci man. Waaw.
Ñu tàggatoo boobu foofu kon.
Maa ngi leen nuyu di leen gërëm. Di ñaan réew mi jàmm. Di ñaan doomi jàmbur yi ci kaso bi. Ndax Ousmane Sonko gën a néew ci kuñ tëj te am nay lijjanti, am na ñu ko mën a joxe dépasse, waaye bari na ñu tëj te defuñu dara te amuñu ñu leen joxe lu dépasse. Gone yi dee ci gaal gi metti na te looloo gën a metti Ousmane Sonko mi nekk ci kaso bi. Àddina nag bu ñëpp maasoo ne diw mi luñ ko téyee di yoon, warees na koo bàyyi mu ñibbi ci njabootam. Kilifa diine yi bu fekkee dañoo ragal Ousmane Sonko, lañ nekk du dëgg. Tubaab yi jaar nañ fi jëflanteeg Cheikh Ahmadou Bamba ak ñeneen ak ñeneen te jàmm dongo ci mujj. Ousmane Sonko Sénégal taxaw ne buñ ko joxee réew mi, maanaam yii ñu tuddee tubaab yi da ko fi jëlee tuddee ko mag ñi. Kooku ku ko gën a jub amul ci mim réew. Kilifa diine yi nañ delloo seen xel te xam ne maanaam li état bi joxe, li taalibe bi joxe ko ëpp doole te moo gën a barkeel. Nañ delluwaat ci tool yi ak njàngaleem mag mi. Ku wax lu lii waxoo dëgg. Nañ delluwaat ci tool yi, jàngale njàngale mag mi. Ousmane Sonko, téeméeri Ousmane Sonko mën nañu doctrine Cheikh Ahmadou Bamba dara, doctrine El Hadji Malick ak keneen ak keneen. Ousmane Sonko ab jaam la, ab jullit la, nañ ko nangul loolu. Dégg nga, jaxase nañ ko nit ñi. Man de giñ naa ci Yàlla, giñ naa ci Muhammadu Rasulullah ak Yàlla na jullit ñëpp dugg àjjana ma dugg sawara. Ousmane Sonko ab jullit la, andu maag moom de. Waaye xam naa ne ab jullit la te xam naa ne am na ambition defar réew mi. Nañ ko bàyyi, bu Yàlla dogalee ne moo koy jël réew mi, kenn mënu ko tee. Bu ko ñëpp doon jàppale, Sénégalais yëpp, te Yàlla tudd ci moom réew mi, du ko mës a jël.
Jërëjëf.
Nañ bàyyi seen tappale yi.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Mame Cheikh Touré Kamalu Bamba la ñu dalaloon. Mbokk yi nag, di leen fàttali semaine bi di ñëw danañu waxtaan ci waxtaan bu am solo, ndax itam dina fas yéene décortiquer wàllum visa bi nga xam ne te nañu bëri mu jàppale ci ñu bëri. Jërëjëf sëñ Mame Cheikh.